Ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag dañuy def taxaw seetlu ci dàq bi nga xam ne moom la ñu dàq soxna di naan soxna Salimata Dieng te bokk Pastef, di suñu mbokk patriote. Danañu analyser nag dàq bi dans le fond, waaye it analyser discours am bi nga xam ne tey muy post Facebook bi nga xam ne moom la def ba mu valoir ko son limogeage. Balaa maa ñëw nag dans le fond, damay ñëw dans la forme. May tàmbali sama njëlbeenu kàddu di wax ne limogeage wala radiation du gàcce, déedéet. Xam nga lan mooy gàcce? Lan nga def ba ñu limogé la wala lan nga def ba ñu radier la. May tàmbalee sama njëlbeenu kàddu di wax ne ki nga xam ne mooy suñu leader, muy Ousmane Sonko, dañ koo radier. Jamono jooju ñu déggoon ñu bari naan amul bàmmeelu biir, dafa bëri wax, amul bàmmeelu biir. Fonctionnaire day am bàmmeelu biir, maanaam day am devoir de réserve. Même bu fekkee ne lu bon nga gis sax, amal devoir de réserve. Daanaka jamono boobu looloo tax ñu bari ñëw ànd ak Ousmane Sonko, ndax ñun dañoo gëm ne soo gisee lu bon, devoir de réserve warulaa tënk bu fekkee Sénégal moo la ñor. Moo tax limogeage bi damay dégg ñu naan ñaw comme wax nga dàq nañ la, bien fait. Ñi koy wax laay tontu: limogeage wala radiation du gàcce, ça dépend lan nga def ba ñu limogé la wala ñu radier la. Ma ñëw nag ci li Salimata def. Salimata dafa dem ci page Facebook am bind. Man li ma gën a ñor ci li mu bind mooy bi mu waxee ci chargé de mission yi nga xam ne ñoo nekk présidence. Mu ne 18 mois ngi nii ñoom ay chargé de mission lañu yoo xam ne amuñu mission, maanaam dañ leen di fay te duñu def dara, maanaam dañuy toog muy dox. Du samay wax nag, Salimata moo wax te chargé de mission la. Maanaam ne 18 mois yi nga xam ne moom ñu ko doon fay xaalis bi mu doon am par weer, ñàkku ko parce que daa woon def dara. May ñëw nag di laaj ñaari question yoo xam ne képp ku déglu lii di nga ko laaj Salimata, te jàpp naa ne moom war na gën leer ci. Mooy li nga xam ne moom nga génn wax ci sa page Facebook, ndax amoon nga la possibilité wax ko ci suuf ñu régler ko? Loolu benn question la. Waaye it beneen question di ñëw: nopp amul kubéer. Jamonoy Abdoulaye Wade dañ daan dégg suñu papa yi naan am na ministre yoo xam ne dañuy toog ay weer lu ñu gisante ak Abdoulaye Wade, te pourtant ay ministre conseiller lañu. Ñu ne am na ay ministre conseiller nga xam ne yow sa rôle mooy conseiller le président, du ñu gisante ak président. Kon est-ce que chargé de mission yi ñu ngi gisante ak président sax ba koy remettre ses missions? Kon est-ce que li Salimata wax nii, toog daal ne chargé de mission bu amul mission la, est-ce que amoon na la possibilité pour yéen ñi naan kilifa kenn du ko gàgganti ci mbooloo, dinaa ci ñëw. Est-ce que Salimata amoon na la possibilité gàgganti kilifa gi ci suuf? Est-ce que gisante na ak moom? Parce que gis nañ fi jamonoy Ablaye Wade ay ministres yoo xam ne dañ naan ay ministre conseiller lañ, te pourtant duñu gisante ak président. Est-ce que moom chargé de mission bi amoon na possibilité gàgganti kilifa gi ci suuf? Muy beneen question. Loolu nag jàpp naa ne ndey ji mbill gi muy Salimata moo ci mën a tontu. Kon ñaar moo mën a am: soit mu wax kilifa gi ci suuf, kilifa gi feneti ko, mu génn wax ci page Facebook am. Bu fekkee noonu la demee, Salimata n'a pas tort, parce que loo ñurumte ci suuf fajuñu ko, génnal ne ko bëcc ci penc mi su fekkee Sénégal moo la ñor te su fekkee sa poche ñoru la. Wala ilaa Salimata juum, parce que nag soo waxee lii rek waxal la ca des. Wala ilaa Salimata daal di dem ci page Facebook am bind. Su fekkee loolu la def te jaarul ci suuf wax ko ñi ko yilif, jàpp naa ne foofu dafa juum. Et dans ce cas, je pense, li ma gëm man muy Pastef, ñun ñi nga xam ne dañuy prôner démocratie, surtout démocratie interne, jàpp naa ne le limogeage est excessif. Su fekkee li Salimata bind rek jaarul ci suuf wax leen ko, mais li mu bind ngeen gis limogé ko, loolu laa wax, c'est excessif. Ku xam ni Pastef ñëwee au pouvoir, nga war a xam ne critique warul tax ñu dàq kenn, surtout lu jëm si koo xam ne dañ ko dénk mission, mu taxaw ne mission bi ngeen ma dénk maa ngi fayeeku te liggéeyu ma, maanaam chargé de mission yi amuñu mission. Loolu muy critique boo xam ne jàpp naa dañ ko waroon a jël à sa juste valeur, ndax ñun critique moo ñu fi teg. Kon waruñoo dàq nit si critique, waruñoo dàq nit si critique, surtout koo xam ne danga ko jébbal mission, mu ne li nga ma jébbal ma ciy fayee ko ñaq par weer, liggéeyu ma dara. Waruñu see dàq nit, surtout ku bokk ci parti bi, ndax on prône la démocratie interne. May wax nag ne Salimata bu fekkee ne dafa waroon jaar ci suuf te jaarul ci suuf, dafa juum.
Te même bu fekkee ne dafa juum, dàq bi c'est excessif. Mënoon nañ ko blâmer wala ñu woo ko yedd ko. Pour man dàq bi dafa excessif. May wax nag ne ñetti question yi ma mujj yi ma wax muy ma bamtuwaat ko: Salimata, ndax amoon nga possibilité wax ak kilifa gi ci suuf? Ndax wax nga ak moom ci suuf? Wala ndax wax ak moom ci suuf génn wax ci penc mi? Ñetti question yooyu boo ñu ci tontoo rek danañ xam ban tànk la ñuy taxawee. Ndax bu fekkee ne wax nga ak kilifa gi ci suuf te mu fenati, loolu beneen jàngat lañ ciy def, que réforme ya ñu diglanteeg Sénégalais yi nekkuñu ci. Parce que nag nit waruñu koo fay ñaqam te liggéeyul, parce que ñaq sax dafa amul. Waaye it ci discours Salimata bi dénoncé na yoo xam ne militants yu bari ñu ngi koy dénoncé. Moom laay wax liberté de ton bi. Man nag li ma gën a ñor mooy chargé de mission yooyu, parce que wax ju doy waar la. Nit di nit ñu koy fay par weer te liggéeyul, muy poste politique toog muy dox, te loolu dañ ko mës a bañ ñun. Muy réforme yu ñu waroon def, waruñoo Sénégal jub jubal jubbanti, benn nit ñu koy fay par weer te liggéeyul. Loolu bu ñu ko defee rek tanewuñu ñu fi jóge. Moom Salimata rek moo ñu mën a édifier ci loolu, ndax ci suuf wax naa kilifa gi, waaye ndaxam sax mu ngi doon gisante kilifa gi, parce que neewoon naa leen jamonoy Abdoulaye Wade de dañ doon dégg suñu papa yi, ndax nopp amul kubéer, ñu naan am na ministre conseiller yoo xam ne ba ci jamonoy Macky Sall daawuñu woon a gisante ak Macky Sall, te pourtant ay ministre conseiller lañu, dañoo war di conseiller Macky Sall, du ñu gisante ak ñoom sax. Maanaam poste ba li ñuy wax ci film figurant, maanaam ñi nga xam ne ci film bi dañ leen di gis ñuy dox nii rek, ñu naan leen figurant. Ils sont là que pour figurer comme des meubles, mais en réalité jariñu ñu dara te ñu ngi leen di fay salaire. Loolu nag dañ ko doon xeex. Loolu nag Salimata moo ñu ci mën a tontu. Su fekkee ne nag jaarul ci suuf, su boobaa Salimata a tort. Mais même si elle a tort, bu ñu bëggee encourager xale yi ñuy wax dëgg, kenn warta dàq nit parce que daa wax lu ko metti, surtout jëm nag ci liñ ko dénk. Loolu bu ñu ko defee rek encourager wuñu nit ñi ñuy dénoncer, te dañoo ñëw sax di voter loi bu ñu naan lanceur d'alerte pour encourager nit ñi ñuy dénoncer, ndax dañoo ñëw pour soppi li fi nekkoon, pas pour conformer wu ci li fi nekkoon. Danaa ñëw nag tontu ñi nga xam ne mooy les chroniqueurs. May tàmbalee ci Ahmed Aïdara, jox naa ko respect bu mat sëkk, ndax am na lu mu liggéey, surtout jamonoy Sweet Beauté, ak Khadim Diop tamit di rafetlu taxawaayam bu baax. Mais dama leen di wax yéen ñaar ñooñu, parce que yéen laa dégg, mënu leen juger militant Pastef yi ci seen taxawaay, parce que machine bi ñu defar defaru leen, surtout Ahmed Aïdara, ndax grand parti nga bokk. Machine bala defar ñun, ñun defaruñu, ñun machine Pastef moo ñu defar. Soo génnee ci parti Pastef, waxante dëgg ak liberté de ton, soo ko génnee ci Pastef, ñun ak yeneen parti yam. Moo tax su ma leen déggee ngeen naan discipline de parti, ah kilifa kenn du ko daajantee ci mbooloo, loolu ça ne s'applique pas à nous, ndax ci parti bi dafa am ce qu'on appelle une démocratie interne, waaye it la liberté de ton. Soo ko génnee ci suñu parti bi rek, ñun ak yeneen parti yi yem. Te ñun nag di Pastef ñëwuñu pour toppandoo benn parti. Discipline de parti yi nga xam ne parti Léopold Sédar Senghor moo ko fi indi, PS, ñun tënkuñu, ndax du suñu baromètre. Ñun royuñu ñooñu, duñu suñu baromètre ci politique. Ñun ay réformistes lañu, ay révolutionnaire lañu. Kon discipline de parti tënkuñu, ndax loolu genre ngalaat say militant la, tënkul benn militant Pastef boo xam ne Sénégal moo la ñor ak le projet. Donc loolu laa leen di tontu. Koo xamul nuñ ko mooñee, mënoo koo juger ci ay jëfam. Respect bu mat sëkk laa leen di jox, mais ayez raison garder ci ni militant Pastef fi di doxale, parce que xamu leen nan la ñu mooñee, moo tax mun leen ñu comprendre ci suñuy jëf. Donc sama gars yi, lii laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.